Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt jëm ci benn audio boo xam ne bii sama benn mbokk moo ma ko yónnee, muy gaaral ay kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, atalallahu baqaahu, yal na suñu borom bàyyil ñu ko fi ci ànd ak wér. Muy ay kàddu yoo xam ne yii ku ko dégg xam ni waxe na xam-xam, waxe nag maandu, waxe nag teey, waxe nag ka xam àddina. Muy teewaay boo xam ne amoon na ci kër ku ñuy wax Serigne Moussa Cissé wala njabootam. Ñooña rôle bi nga xam ni moom la ci sëriñ bi joué mooy ñoom ñoo wax ne ci njabootam la ñu bokk, ñoo ko wax, ndax ñoom yaakaar naa ne ci wet dinañu wuyoo ak murit. Sëriñ bi nag amul sañ-sañ moom di génne kenn ci yoonu murit. Li mu am sañ-sañ mooy ku ci nekk mu fexe ba nekkin wa nga cay nekk moom leer, dala koy rëddal, leeralal la ko. Ñooñu nag ku xamul sëriñ bi dem ci ñoom di wax ak ñoom dina la xaw a jaaxal, ndax pas-pas ba ñu fas moom fas-fas bu ñàkk solo la. Waaye loolu moom la yonent yi daan def. Yonent yi dafa ñuy wax ak ña jub, xëy na ña jub ñoom soññ ngay def ak ñoom, waaye ña wàcc yoon, yonent yi ñoom la gënoon a soxla, ndax da ngay xam ne ñeekat ñoom ñoo gën a soxla ku leen delloo si waat. Kàddu yëm fa yëkkati, li tax ma wax ni seen pas-pas baaxul, dama koy tënk ci benn bu gàtt. Ku ko bëgg a xam, duggal ci YouTube nga tàppe Moussa Diagne, ci ñoom la bokk. Yëkkati na kàddu yoo xam ni yii man mu ñàkk solo mii ku ma ko waxoon samay mbokk jóg, mu teg ko ci deru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom Moussa Diagne. Li may wax nag mi ngi ci YouTube bi, ku ko bëgg xam demal nga xool ko. Kon ñooñu xam nga ne ñoom wàcc nañu siraatal mustaqim bu yàgg, ña nga ca ñall wa, ndax boobu pas-pas ba mu ko waxee ñi ko yilif te mu bokk ci ñoom génnuñu weddi ko, génnuñu fel gémmiñam. Kon pas-pas bi ñoo ko bokk, qui se tait consent, loolu la tubaab wax. Sëñ Muntaxa nag wax leen la maamam ju baax ja waxoon, fa la yem, foofa la yem, te loola doy na ci dégg. Ma nga ca Maxaaliqu Niraan, mu ne: wal ya'laman kulla zakkiyin wa balid anna allazi yuxaalifu alxaqa tarid. Wal ya'laman na xal seet xam kulla zakkiyin ku amum xel, wa balid ku amulum xel sax, anna allazi yuxaalifu alxaqa, képp koo xam ne kii ca dëgg-dëgg safaanoo nga ak dëgg, tarid des na la boddi ca kanamu suñu borom tabaraka wa taala. Ñu ne ko Mbàkke, wax ñu lan mooy dëgg googu ndax ñu jaar ca bokk. Mu ne wal xaqu, dëgg, badul abdi bi tawxid, mooy jaam bi dafay tàmbalee ci xam-xamu tawxid, gëstu ko, xam ko, fas ko yéene jëfe. Wal fiqi, xam-xam-xamu fiq bu baax a baax a baax a baax, ngir mu xam nu muy jaamoo boroomam te du ca yokk du ca wàññi. An tasawufin majid, bu ca àggeet fekk mu xam tawxid, fekk mu xam fiq, su boobaa sax xëy na nga ne mën naa soobu ci yoonu tasawuf mu tedd moomee, moom tasawuf. Muntahijan mazhab ahli sunna, nee na mu soobu nag ci yoonu ahlu sunna wal jamaa. Wa tilka, nee na loolu kat aljunna mooy lay wa fii, mooy lay wa fëllëg ëllëg. Mu ne wa man nahaakum, képp ku leen tere ani taallumi ci sàkku xam-xam, fa nahyuhu, nee na tere gam la ko tere, yantami dana jëm ila dalaali ci réer. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is kullu man fi za zaman manaa, képp koo xam ne kii ci jamono gi tere nga ni na taallumi ci sàkku xam-xam, fa innahu ma ngi lay woo, fa innahu daa mi ngi woote li bidaatin shaniatin, ci bidaa bu bon bu ñaaw, ci pas-pas bu dellu ginnaaw bu tekkiwul dara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne isil amal, ndaxte jëf, in lam yakun, bu nekkun, bil ilmi, Tëdd ci kaw xam-xam shaabahu xalal, nee na ay fett fett wala boog ay manqué manqué nga cay fekk. Mu ne fa saarixu, kon gaaw leen, lil ilmi, wuti xam-xam, li wajhi jil jalaali, ngir jëmmi Yàlla ya, xaasidiina, di ko jublu. Qabla tasadduri wal infiraadi, bala ngeen sàkkoo feeñ wala ngeen a wiit wéet bil atbaa'i wa fi tamaadi. Nee na ngay wuti taalibe wala ngay wuti mbooloo, nee na jiital sa xam-xam, njàng mu leer naññ. Taallamul ilma li wajhillahi, na ngeen sàkku xam-xam ngir jëmmi Yàlla ja. Duunal manafasati wala tabaay, nee na bu leen ko def nag jongekaay, jogantekaay, wérantekaay wala tiitaroo. Wala taqsudu, bu leen ci jublu istimaalatal baraaya, jaam ñi jeng ci jëm si ci yéen. Wala xawzakumul hadaya, bu leen ci jublu tamit xam-xam booba di ca am hadiya, maanaam ay yëf yuñ lay boqal ca suuf. Ñu ne ko lu tax? Man fa kullu man lima qad taallama lima qad zukira, képp koo xam ne sàkku nga xam-xam ngir jongante, wone xam-xam, tiitaru, bëggu tur, loolu xale yi di wax butu bës, nee na na la leer ne jëpp jeego boo xam ni bii seqi nga ko, li hadmi diinihi jara, nee na fo ko jeex na. Bépp jeego boo xam ne jéggi nga ko rek, nee na day màbb diine. Bépp jeego boo xam ne jéggi nga ko rek day màbb diine. Kon nag yaakaar naa ne ñi mu waxal dégg nañu li mu junj, ndax junj doy na borom xel. Mooy pas-pas yenn yi, wax yenn yi, jëf yenn yi, comportement yenn yi, soo ko bëggee dindi ci nit, da nga koy joxoñ fa muy deñee. Mooy lan? Demal nga jàngi nag, xam sa diine, xam lu ko, di ko tasaare, fexe ba jëme jëfe loola. Sa responsabilité jeex na ci li yonent yi daan wax nit ñi, wax nga leen ko. Ñoom ñoo ci des, ñoom ñoo des ci xam ni yii ñuy wax teguwul ci xam-xam, du ci alquran, du ci hadis, du ci waxi mag ñu baax ña. Kon nag pas-pas la boo xam ne bi dañ ko war a dindi ba mu set. Ñoom ñoo wax ne yaay seen kilifa, kon moomatoo sa bopp ci ñoom. Dem nga wax nga ak ñoom li nga war a wax ak ñoom, wàcc nga. Ñoom ñoo ci des. Ñu xam ni nag mbir mi du ay làmbatu, du ay daanu jël, du ay xalaati nit dong yoo xam ni da ngay seet nu mu la neexee nga defee ko. Déedéet, du noonu. Ñu may tuuti nit ñi cër ci li réew mi ñu bokk. Bu ñuy wax ci seen yëf, ñu wax ca nu mu leen neexee. Waaye Rasulullah mi ñu bokk ak alxuraan ji ñu bokk moom, buñ ciy wax nañu rafetal wala ñu xam ne nit ñi dañ taxaw seen kanam. Parce que nag taxaw di wax yonent bi lu la neex, di wax julli naan julli amut, wala nangam nangam, wala ngay indi leneen lu bokkut ak la nit ña gëm, bëgg a màbb la nit ña gëm, loolu du jàll de. Sëriñ bi wax na leen lim leen war a wax. Su ngeen dee ay nit ñu amuk dégg, di ngeen xam ne junj bi moom doy na ci ku am xel. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.